A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a tedd ci weer wu tedd wu mag wi, di ñaan Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala li mu ci diggee ci njëlbeen gi ak ci digg beeg mujj gi yépp, Yàlla ñu ko suñu Boroom defal. Lépp loo xam ne dal nañu ci ay raq-raq, Yàlla ñu ko suñu Boroom soppil aw yiw te ñu bokk ak jullit yépp. Kon ni ñu ko baaxoo amale fii ci barab bu tedd bi, jumaay Daarul Muxti, Muassasatul Wafa bi huquuqil iman baaxoo ko amal ci weeru koor. Tey jii ñëw nañ ak yéen ci 18 fan yi, ni ñu leen ko waxee woon ci njëlbéen ga, ci borom xam-xam yi nga xam ne tànn nañ leen ñu war a ànd ak ñun mboolem diiru weeru koor wi. Tey jii nag ñu dalal kilifa goo xam ne mën nañu wax ni moom ci liggéey bi la bokk. Kilifa googu, bala ñu ko jox kàddu gi, danañ xam ne tuuti rek ci ay jaar-jaaram. Kon sëriñ bi ñu dalal tey mooy sëriñ Maam Thierno Mbakke moom sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ. Sëriñ Maam Thierno Mbakke nag, ni ñu baaxoo jaarale doomu xam-xam yi, fi ñu baaxoo jaar foofu lañ ko jaarale. Kon mi ngi tàmbalee am njàngum xam-xamam ci dëkk bii nga xam ne soriwul Daarul Muxti, nekkoon daara, ci daara joo xam ne borom Daarul Muxti moo ko sosoon ngir jàngale, daaloon fa doomam ju ñuy wax sëriñ Mahmadan Koso. Dëkk boobu di Koso, sëriñ Maam Cerno mii foofee la dalee alxuraanul karim. Bi mu fa dalee alxuraan nag, ginnaaw bi la fa jógee dem ci daara ju mag jee nekk Touba, ñu koy wax daara yi sëriñ Souhaïbou Mbacké moom sëriñ Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu. Daara yi sëriñ Souhaïbou Mbacké jooju, sëriñ Maam Cerno Mbacké mii foofee la jànge alxuraan ba wattu ko, bind ab kaamil jox ko addiye sëriñ Souhaïbou Mbacké. Maam Cerno moom nag, sëriñ Souhaïbou moom mu ñu wax léegi, moom moo ko yar, ndax ku taxoo woon ak sëriñ Souhaïbou la, ku ko jege woon la. Yàlla defaloon na ko tawféex ci waxtu wu ko soobee rek mën naa gis sëriñ Souhaïbou, waxtu wu ko soobee rek mën naa gis sëñ bi. Daanaka moom sëriñ bi wutulu ko woon waxtu wu mu ko war a gis, waxtu wu ne rek mën nañu wax ne daan nekk ci sëñ bi. Sëriñ bi bëggoon ko lool, mu jàngee fa alxuraan. Kon noonu ma ko waxee léegi, ba mokkal alxuraan jox ko sëñ bi addiye. Ginnaaw bi mokkalee alxuraan nag, sëriñ Souhaïbou boole ko ak doomam ji ñuy wax sëriñ Abdul Ahad Mbacké moom sëriñ Souhaïbou, mu tàmbaleel ko jàng xam-xam ba jàngee fa lu bari. Bi sëriñ Abdul Ahad Mbacké Souhaïbou demee ba jotadi am yeneen liggéey yu ko sëriñ Souhaïbou du liggéeyloo, ci la ko boole ak sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdul Xaadir Mbacké. Sëriñ Moustapha Abdul Xaadir Mbacké moomu moo ko jàngal mbooleem kon yi desoon ci li mu waroon a jàng ci xam-xam, moo ko jàngal. Teewul nag bi mu nee ci sëriñ Moustapha it, sëriñ Souhaïbou boole ko sëriñ Moustapha Abdou Khadir, moom ci bëgg xam-xamam Doon na seeti yeneen téere yi nga xam ne ci ñeneen ñi ñuy jàngale Touba ñoo ko mën a jàngale. Ku mel ne Sëriñ Xaadim Mbay ci wàllu téere yi asri yi al lu mel ne xisaab ak taarix ak géographie ak xeeti matières yooyu, Sëriñ Xaadim Mbay moom moo ko jàngal. Naka noonu Sëriñ Moustapha Mbay itam, moom itam jàngal na ko xam-xam yu bare bare. Kon daa ne woon Touba rek di topp borom xam-xam yi nga xam ne dañoo spécialisé ci téere noonu ko mag ñi daa defee bu njëkk, dem di wuti xam-xam boobu ci ñoom. Kon sëriñ bi noonu la def ba am njàngam foofee àgg ca Touba. Waaye teewul bi mu àggee ci Touba itam daa dellusiwaat toog ci wetu Sëriñ Souhaïbou bi Sëriñ Moustapha Abdou Khadir di sanc, sëriñ bi boole ko moom ne ko na nga dem fa moom toog fa continuer sam njàng ba bañ lay yewee. Kon bi ko Sëriñ Souhaïbou yewee nag wàcce ko, ci la ñëwee Darou Mouhty gi ci wetu waajuram Sëriñ Bassirou Anta Niang. Waaye teewul nag yemut foofu, mu Yàlla dogal nag mu admis ci école gouvernement bi, mu def formation bokk ci concours yi ñuy jàngale ci gouvernement bi ba admis ci, génne ci madrasa takwinul muallimin yi ñuy formé jàngalekat yi ci Thiès. Foofu lañ ko formé mu nekk ab jàngalekat. Bi Yàlla dogalee ñu formé ko ba mu nekk ab jàngalekat, ci lañ ko affecté Matam. Matam la dem, am na fa diir, ñu jëlewaat ko fa andi ko Ndar, mu am fa diir, ñu jëlewaat ko nag andi ko Darou Mouhty. Ba fii ni ñuy wax ak yéen mi ngi Darou Mouhty gi, fi lay jàngalee ci école gouvernement bi. Waaye yëmut foofa, fi may wax ak yow fii ci quartier bi ñuy wax Tawfeex, di quartier Serigne Bassirou Anta Niang, foofee la nekk ab jàngalekatu alxuraan ak jàngalekatu xam-xam. Kon ba fii ni ñuy wax ak yow ab jàngalekatu alxuraan la, ab jàngalekatu xam-xam la. Daara ja ñu bari mokkale nañ fa alxuraan ba fi mu ne nii ba fi mu ne xale yi ñu ngi fay mokkal alxuraan. Moom ci boppam it moo méngoo njàngaleem xam-xam mi. Sëriñ Maam Thierno it nañ ko xamee ku bëgg xam-xam la, ndax ab gëstukat la ci wàllu xam-xam. Téere yu bari am na lu bari lu mu bind, ku yittewoo liir xam-xam itam la. Kon ba fi ni ñuy waxe yow ci wàllu xam-xam ci lay yëngu. Lim ñu bëgg a waxtaaneel tey nag mooy al islam wal hurriya, maanaam l'islam ak liberté. Kon sëriñ bi bu duggee ci thème bi danañu ko leeral ci anam gi nga xam ne noonu la ko gëstoo. Kon daal lii mooy jaar-jaari sëriñ bi, lenn ci ay jaar-jaari sëriñ Maam Thierno Mbacke ci gàttal rek, ci tënk. Yàlla na ko Yàlla defal tawféex te defal na ko. Yàlla nañu Yàlla defal tawféex ci weeru tedd wi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala akrami xalqillahi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Ginnaaw nuyoo bi, maa ngi ginnaaw ma sant Yàlla julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, maa ngi nuyu mbokk yi fi teew, kenn ku ne ci turam ak ci santam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di jiital nuyoo bi sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne moo fi nekk, jiite yoonu murit, di Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi ba li nga xamante ne yéene na koo liggéeyal yoonu murit yépp, yéene koo liggéeyal lislaam, suñ boroom may ko kàttan, dëgëral ko ba mu liggéey ko na mu ko yéene. Di nuyu it boroom dëkk bi di Sëriñ Abbas, di sunu waajur, di koy ñaanal Yàlla sunu boroom moom it Yàlla dëgëral ko bu baax te kàttanal ko ba la nga xamante ne fala kilifaam yi jaaroon ci liggéeyal lislaam ak liggéeyal yoonu murit, sunu boroom may ko kàttan ba ni mu ko bëggee mu mane ko. Di siyaare njabootuk Sëriñ Cheikh Khady Sunu waajur bi nga xam ne ñoo ko bokk, mu génn bu yàggut te liggéey fi liggéey boo xam ne ñépp teg na ci seen bët. Foo geesu rek da nga gis ne sëñ Seex Xadi liggéey na ci liggéey boo liggéey na ci dëkk bi liggéey boo xam ne lislaam la ko liggéeyal. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla nangul liggéey booba te dajale ko ak waajuram wu tedd Cheikh Ibrahima Fati, te sunu borom nangul ko liggéey bi. Di siyaare ñépp, di siyaare njaboot gépp, di siyaare sunu waajur Cheikh Mamadou Bachir, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi ba lim bëggee la liggéeyal Sëñ Tuubaa, ba koo liggéeyal lislaam, ba koo liggéeyal yoonu murid wépp, sunu borom may ko kàttan gu mu ko defe. Di siyaare kilifa fi teew yépp, di leen xam, di sant bu baax a baax ci kóolute gi nga xam ne am nañ ko ci man ak cofeel gi ak yéene ci ba tax ñu méngale ma waxtaan wi, ndax xam nañ na sax ku néew ay bagage la, ku ñàkk ku néew xam-xam la, waaye teewut ngir bëgg maa soññi ci gëstu tax ñu méngale ma waxtaan wi. Te it ñu xam ne maa ngi ñoom ñoo ko bokk di ci yëngu rek, loo tax ñu jox ma ko. Li nga xamante ne thème bi ñu waxtaan nag bu thème actualité la boo xam ne min mawdu min mawaadi saa, ndax dafa doon loo xam ne war nañoo muy mafhumul hurriyati fil islam. Islam nan la gisee liberté? Day tam boo xam ne bu jara waxtaane la, ndax ñi nga xam ne nooy yëngut ci wàllu googu di wax ne population yi dañ leen a war a libéré ndax dañoo nekk ci kaw noteel, dañ leen a buntu xatal, dugg nañ ba ci sunu njaboot gi bëgg a féttéerlu ci sunu kaw ne ñun dañ leen a xañ liberté. Mu mel ni ñun ñoom ñun sunu diine amut liberté ndax ñoom xamuñ ko. Kon nag dana war ñu xamal leen ne leen liberté boobu nga xamante ne réew yu am doole yi wala réew yu mag yi ñu ngi leen ciy puus naa leen sàkku leen ko ci seen diine ji, fekk diine ji ñooñu ko jëkk rëddal. Nit ki nag dana am lenn ne ca te du ko xam. Kon buñ ko xamalee dana ca baax ba mu xam ne lii ñu koy sàkkul ñàkku ko, am na ci biir te ñu ngi koy doxalit. Ndax lislaam moo jëkk a may liberté, moo jëkk a may liberté doomu aadama ak mbindeef yépp laata civilisation occidentale wala européen di feeñ. Kon dana war ñu xamle islaam nan la déggee liberté. Ñu bëgg cee wax ñetti tomb. Ñu wax ne islaam nan la waxee ci liberté ci wàllu pas-pas, ngëm ak liberté ci wàllu politique ak liberté ci wàllu économie. Yooyu yépp bu ñu ko waxtu yu mayee dañuy jéem koo leeral lan moo ci gis-gisu lislaam. Lislaam nan la déggee liberté. Ñu jëkk a wax ne lislaam mooy jëkk a woote jëme ci liberté, moo jëkk a woote jëme ci liberté.
Waaye nim lan mooy liberté? Liberté ci lislaam mooy nit ki moom boppam, moom sa bopp. Moom sa bopp nag buñ ko waxee mooy keneen du la moom, keneen du la moom, keneen nit du la moom, waaye yoway moom sa bopp, di jëf li nga bëgg, di wax li nga bëgg. Doo jëf, doo nekk jaamu keneen, doo ragal wala nga yaakaar ku dul Yàlla. Doo ragal, doo yaakaar ku dul Yàlla, doo jaamu leen it ku dul Yàlla. Ci biir loolu nga xam ne nag liberté boobu nga xam ne am na ko, ci la amee responsabilité boobu. Ci biir responsabilité bi nga xam ne moo ko may tànn googu nag, ci lañ koy fay ci tànn googu mu tànn. Bu tànnee nag ci la Alxuraan di wax ne fa man ya'mal mithqala dharratin xayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kii ñu fay ko nag ci jëfam, moo xam la mu jëf lu baax la wala la mu jëf ab safaan la. Ci biir tànn googu mu tànn nag, ci biir liberté boobu ñu ko may nag, ci lay dañee ci bépp notteel boo xam ne doomu aadama mi ngi ko doon not moroomu doomu aadama. Kenn du ko imposer loo xam ne neexu ko wala loo xam ne dëppoowut ak diine lislaam. Lépp loo xam ne dëppoowut ak diine lislaam kenn du ko sañ a imposer, ndax fala ta'ata li maxluqin fi ma'siyati xaaliq. Lépp lu muy def da koy def ci coobareem tam ànd ak lu neex suñu borom. Kon nga xamee ci ne islaam dafa dindi considération yi nga xam ne daanañ ko jàppe liberté, li nga xam ne moom la nit ñi daan ndamoo ci jamono yi nga xamante ne l'islam mi ngi soog a jóg. Mu xamal leen la ñépp ñi ngi yem ci kanam Yàlla, ñépp ci kanam Yàlla ñoo ci yem. Loolu suñu delloo ci xutba bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na ko, ñu di ko wooyee xutbatul widaa wadaa. Kon dana leeral li muy wax, ndax dafa taxaw ci kanam ci kaw safaan wax ne ayyuhan naas inna rabbakum waahid wa abaakum waahid la fadla li arabiyin ala ajami wala li ajamiyin ala Arabi wala aswad ala ahmar wala ahmar ala aswad illa bi taqwa. Ne yéen nit ñi, benn buur rek ngeen am, te mooy man, te mooy Yàlla. Benn baay rek ngeen am, te mooy Adama. Arab gënewul ajam, muy làkkat, làkk git gënewut ab arab, nit ku ñuul it gënul nit ku xong, nit ku xong gënewul nit ku ñuul, lu dul ragal Yàlla. Ragal Yàlla daal ci la ñuy gënante. Kon foofu lislaam loolu la wax ci liberté. Kon ñu xam ne ci mafhum boobu mi nga xam ne déggin boo nga xam ne lislaam may na ko jullit bi, ci la sañ jullit bi sañ a jëf lu ko soob te wax lu ko soob, waaye ci bañ a jalgati wala muy tooñ keneen, àqi keneen. Dana sa jël àqam ba mat sëkk, waaye mu sàmmonte àqi keneen. Du sañ a ñaawal keneen, waaye du def loo xam ne day ñaawal société ndax xam na ne bu sàmmee àqi keneen mooy sàmm àqam, ndax bu respecté wul droit, bu respecté wul liberté keneen, liberté am day neen, day sànku.
Mu xam ne it Yàlla ci boppam mi ngi koy contrôler mu nekk ci ay biram yépp. Wa laqad xalaqna l-insaan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Doomu aadama Yàlla suñu boroom moo ko gën a jege buumuk xolom. Alxuraan del wax ne is yatalaqal mutalaqiyaani anil yamini wa anil shimali qa'id maa yalfishu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Kon mu xam ne saa yuy wax wala muy jëf am na lu koy contrôler te moo di Yàlla, te Yàlla wàcce na ci kawam ay malaaka yoo xam ne lu mu wax ñu bind ko, lépp loo xam ne dana ko jëfit dañ koy bind. Kon loolu da nga ci dégg ci ne bi nga déggee xam ne loolu mooy liberté ci lislaam, da nga xam ne yeneen liberté yi nga xamante ne ñeneen ñi ngi koy woote te muy def lu la soob, wax lu la soob, te doo ci sàmmante àqe keneen, loolu da nga ci mën a jégg rek ay caaxaan la. Lu muy andi mooy désordre ak catastrophe, yàq dund gi lay def, jaxase société bi, xottite ko, kenn du am ak dal, kenn du mën am jàmm. Kon lislaam ci liberté ci lislaam daal mooy nga sàmmante àq keneen. Ndax bu fekkee dañ la may liberté boo xam ne sàmmante woo ci àq keneen, day dellu ci hadiis bi yoon sallallahu alayhi waxoon rek. Mi ngi mel ni ne mbooloo moo xam dañoo duggoon ci ak gaal. Buñ duggee ci gaal gi, gaal gi am ñoo xam ne ña nga nekk féetewoo, ña nga féetewoo ci kaw, am ñoo xam ne ñu ngi féetewoo ci suuf, waaye nag ñoo bokk gaal gi. Waaye ñu féetewoo suuf ne wax ndax ñoom amuñ nag liberté, mayuñu nag ñu mën a fi ñu nekk ñu bënn suñu côté def ci lu ñu soog. Ndax war nañ koo mën a def te yoonu kenn ci nekk. Mu ne kooku suñ ko bàyyee mu def li ko soob, mooy mu bënn gaal gi, ñëpp al mu alku, moom waa ji ñenee woon ci gaal gi ñëpp alku. Su fekkee jàpp nañ ci loxoom ne ko loolu du fi amee, xañ ko loolu, ñu mucc, nit ñi ci gaal gi ñëpp mucc, moom it mu mucc. Kon ci biir loolu da nga ci déggee ne kon islaam ni mu rëdde rek noonu moo dëppoo ak xel te mooy li jub. Waaw, lislaam bi muy ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla yabal ko muy jàngale diine lislaam, di woote jëme ci lislaam. Fan la fekkoon jamono? Fekkoon na li ñuy wax orma ñu fab ko sànni, fab nit ki fab moroomam jaamam, fab moroomam jaam def koy muy jaam. Ba àggoon na ci sax jaam nekk nizaam iqtisaad yi boo xam ne régime ci wàllu économie boo xam ne diine ji fi nekkoon ñu di ko wax al yahudiya wan ak nasraaniya daganaloon nañ ko. Yahudiya ak masiixiya dagaloon nañ ak njaam. Luwaa yi fi nekkoon nga xam ne doomu aadama dañ koo tëraloon it, luwaa yooyu aayewul ak njaam. Loolu taxoon na tooñaange bari lool ba ñett yi nga xamante ne dañ ko war a sàmm, kenn sàmm ko ci, muy sàmm dereti nit ba doo ko tuur ci lu dul yoon, sàmm alalam, sàmm ab deram. Yooyu sàmmuñ ko woon ci jamono yi lislaam di ñëw. Waaye lislaam bi mu ñëwee dafa teg Yoon woo xam ne da cee jàppandal doomu aadama, da cee jàppandal doomu aadama bi ndax mu mën a am liberté am. Loolu tax na bi mu wootee rek ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole ñu xeeb leen, ñi ci jaam yeeg yooyu ak ñi nga xam ne dañ leen a xeeb ci société bi, ñoom ñoo jëkk a wuy ci lislaam. Ñu gaaw lool nangu lislaam, gëm ko. Islaam it bi mu ñëwee dafa li jëm ci xeetu njaam dafa taxaw temm ci mu dañ, donte par ay étape ndànk-ndànk la ko dindee, ndax xëy na bu seetoon seet dindi ko rek dana andi yàq lu bare bare, waaye par ay étape. Lim njëkk a def mooy aaye fab sa moroom doomu aadama di ko boo xam ne asgor la nga di ko jaay naan dama ciy fay bor, te loolu amoon na. Wala fab doomu aadama di ko rey ngir ragal ak ñàkk, te loolu amoon na. Mu ba xeeti njaam yépp mu aaye ko ba mu des benn rek, mooy ki nga xamante ne dañ koo jàpp ci xare, mu ñu woo ko ci lislaam mu bañ, ñu xare ak moom ba jàpp ko. Kooku moom, kooku rek la lislaam jàppee ab jaam. Te lislaam xëy na bu ko deful woon jaam, ñeneen ñi muy xareel mën nañ koo jàpp ñoom it fayoo def fa ki ñu jàpp ci jullit yi def koo jaam. Waaye bi nga xamante ne dem nañ ba ci jamono yu xulafaaw yi, loolu dem na sax ba ñu gis ne ki ñu jàpp ci xare sax mën nañ koo woyofal, bañ koo jàpp jaam. Ndax lislaam dafa bàyyi jullit yi ci yu mel noonu ñu ci doxale li nga xamante ne moo dëppoo seen intérêt. Bokk na ci yoon yi nga xamante ne lislaam da ko rëdd ngir jële fi ak njaam, mooy boo defee yenn bàkkaar yi, lislaam dalay digal nga goreel ab jaam, wax ne bokk na ci li ëpp tuyaaba nga xam ne dana la may tuyaaba ju bari, nga fekk koo xam ne sa ab jaam la woon ci boo amoon ci yoo kaw ci yoon, nga goreel ko te Yàlla rek tax. Islaam it soññee lool ci li ñuy wax mukaataba. Mukaataba mooy nit ki amoon ab jaamam, mu rëddanteeg moom ne ko soo ma joxee nangam danga gore, mu fas yéene taxaw ci jox ko loola. Loola lislaam te rëdd na ci, bokk na ci ñi ñuy jox asaka, muy waajooju nga xam ne daa def jotoo ci moom boppam, lislaam da koy jox ci asaka ji ngir mu mën a fay li nga xam ne moom lay jotee boppam. Mu ba tey islaam def goreel ab jaam te Yàlla rekk tax di tuyaaba ji gën a màgg, bokk ci tuyaaba ji gën a màgg li gën a mën a may aw yiw nit ki, li gën a mën a may tuyaaba nit ki. Yàlla wax ci Alxuraan ne: a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim, falaqta'amal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba. Kon lislaam noonu la taxaw ngir jële fi benn xeet, bépp xeeti moomeel boo xam ne ci xeeti njaam la. Ba ci jamonoy xulafaawu ji am na ci koo xam ne dafa ñëwoon aj si, bi mu ajsee mu ànd ak doomam, doomam am ku mu dóor ci aj gi. Bi mu ko dóoree ci aj gi, say kooko dem kalaame ko ak Seydina Umar. Bi ko Seydina Umar yégee, daal ne ko da nga fayu. Mu fayoo ci waa ji, ci waa ji ne ko man maay doomi ku tedd ki, ñu tedd ci. Mu ne ko doo kaay dóor ci doomi ku tedd ki, mu fayu ci moom. Mu fayoo ci moom, mu ne ko dóoral ci waajuram bi nga xam ne ci la sukkandiku ba tax mu di la dóor. Daane wax ne ci waxam ju siiw jooju nga xam ne du fi jóge mukk: matasta'badtumu naas waxat waladatuhum ummahatuhum ahraara. Nan ngeen di jaamuloo def nit ñi ay jaam te seen ndey yi juróon leen ñu nekk ay gor yu set wicc. Kon loolu mu ñu xool nga déggee kon noonu la lislaam bokk na ci dégg yi nga xam ne lislaam dégg ne ko Ak liberté mooy loolu mu wax léegi. Ñu ñëw ci nag islaam lan la ci tomb ñaareel bi mooy lislaam lan la maye liberté ci wàllug pas-pas. Nan la maye liberté ci wàllug, nan la dagale liberté ci wàllug pas-pas. Ndax lislaam xam na ne ki nga xamante ne da nga koy woo ci diine ji, forcé amu ci njariñ, wala nga nax ko ba mu dugg ci, di ko ca puus, di ko ca campagne, di ko nax naxal ba mu dugg ci, amu ci njariñ. Ndax boo ko ca forcé du ci sellal. Te lislaam lim bëgg ci ki muy woo ci diine ji mu sellal, mu sellal ba lim nekk dëgg ci moom. Kooku nga xam ne dañ ko nax naxantal wala ñu forcé ko bu dugal ko ci diine ji, du ca sellal, wala bu ca duggee it du ko ciy génne dana yomb. Yàlla mi nga xam ne moo xam lépp te dara ëmp ko, moo tax deful dugg ci lislaam nekk loo xam ne forcé la. Laa ikraha fi din xad tabayyana rushdu minal ghayy. Lan la def? Dafa digal yonenteem bi mu woote jëme ci lislaam ci méthode wala ci système boo xam ne dana tax nit ki bu ciy dugg day doon loo xam ne day bàyyi ko ci mu neex ko, mu convaincre ko diine ji, convaincre ko ba mu dugg ci. Waaye du nekk loo xam ne dañ koo nax ba dugal ko ci, waaye mu loo doon loo xam ne moo seet ba mu dal xelam, dal xolam, mu dugg ci. Wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wa maw'izatil hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan. Nga dégg ud'u ila rabbika bil hikmati, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan. Xikma la jiital, am ndoxam loolu lañ laaj boroom xam-xam ngir nga convaincre ko andi ko, faaw nga waxtaan ak moom ba iqnaa ko ci diine ci. Kooku am na ñu ko jago, maw'izatul hasana am na ñoo xam ne ñoom la ñoo ko jago, am ñoo xam ne seen xol ngay xëcc ci comportement boo xam ne dana tax nit ki diine ji doy ko ba tax mu dugg. Am na ñoo xam ne da ngay teg ak ñoom te ay lay ba dugal leen ci. Kon usloob bi nga xam ne lislaam moom lay woote jëme ci diineem nekkut boo xam ne dañ lay forcer ci diine ji. Lislaam it leeral na yoon bi nga xamante ne moom la jullit bi war a jaar ba nit ki dugg ci diine ji ci jëfandikoo xelam, ci mu digal ko mu xool, mu xalaat ci li nga xam ne moo ko wër, xalaat ci asamaan, xalaat ci suuf. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna al aya wa xaala aydan wa fi anfusikum afala tubsirun. Kon bokk na ci yoon wi ngay jaar ngir nit ki ko nga convaincre ko ci diine ji mooy nga xalaat loo ko ci li ko wër. Léegi nag ki nga xamante ne moom la ñuy woo ci, moom la sallallahu alayhi wa sallam di woo ci diine ji, bu jaaree ci yoon yooyu yépp taxawul waa ji nangu, waaye taxaw temm ci gàllankoor diine ji ne diine du fi taxawee, li ngeen di woote kenn du fi am. Kon boobaa la fay des mooy jàmmarloo ak noonu lislaam. Bu jàmmarloo bi amee nag nga xam ne kii taxaw temm ci gàllankoor diine ji ba dis ko fi tudd, ki dis ko fi jaamoo Yàlla, dis fi julee, kooku li ci lislaam digle mooy ñaari yëf yi nga tànnloo leen ko, nga xeex ak ñoom ba ñuy joxe galak. Buñ nangoo joxe di galak googu baax na, mooy impôt yooyu nga xam ne lislaam da koo tëral, su ñun bu ñu ko joxee nekk ci biir islam, bu nekk ci biir lislaam, lislaam dana leen aar, dana aar seen bakkan, dana aar seen diine, dana aar seen alal, dana aar it seenu der.
Ndax islaam loolu lépp da ko warlul ki nga xamante ne moo nekk ci biiram te bokkut ak moom ak diine. Da leen may it ñooñu ñuy taxawal seen diine lam leen neex. Ndax loolu sallallahu alayhi wasallam ne laa darara wala diraar, doo loru waaye doo lor keneen it. Bu fekkee bañ nañoo nag loolu nga xam ne nanguwuñoo dugg ci lislaam, boobaa ci la ñuy bu bañ nañoo dugg ci lislaam, naka noonu bañ nañoo joxe impôt yooyu ñu leen teg mooy galak bi, ci lañ xeexe ak ñoom. Waaye suñuy xeex ak ñoom it dafa am ay règlement ak ay yoon, ay ki teggin yoo xam ne lislaam da ko rëdd. Islaam da ko rëdd, wax ne kenn sëñta jàmmarlante noonu Yàlla ci lu dul muy sàmmonte teggin yooyu. Ndax islaam mu wax ne wa xaatilu fi sabilillahi allazina yuxaatiluunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Na ngeen xeex ak ci yoonu Yàlla ñi nga xam ne ñoo leen di xeex, te it bu ngeen ko defee bu ngeen tooñ, na ngeen yam ci liñ leen def rek ngeen def leen ko ci. Naka noonu lislaam digal na ki nga xamante ne moo nekk ci biiram doo nekkul ab jullit, may na ko muy ñi nga xam ne ay kitaabi lañ, kitaabi yoon lañ, may na leen ñuy taxawal seen diine la mu leen neexe, may na leen ñuy tabax seen ay église na mu leen neexe. Am nañ liberté ci seen pratiquer seen religion, seen diine nam leen neexe, ci waxtu yam leen neexe ak ca anam yañ koy woote ak ci anam yañ koy xamle. Kon noonu la lislaam tërale ci wàllu pas-pas, ci wàllu liberté, ci wàllu pas-pas. Ñu ñëw ci liberté ci wàllu politique. Lislaam nan la rëdde liberté ci wàllu politique? Citoyen bi ci réew moo xam ne lislaam lay doxe, citoyen bi ak mbooleem population bi ku nekk am nga xalaat ak gis-gis ci pouvoir bi fi nekk ci diisoo. Ndax Yàlla bi mu waxee ne da ngeen diisoo, wa amruhum Shura baynahum, la ni ñuy diisoo ci ni ñuy tànne ki nga xamante ne mooy nekk xalifa jullit yi. Waaye ni ñu koy tànne mooy ci kaw jullit yi seet anam gi nga xamante ne moo dëppook li population jullit yi nangu, ñu fekk ci leen ci dëppoo ci. Loolu kon nga gis ne jullit yi bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, coow li bari woon na lool. Ñii ne waa ansaar ne ñun dañuy taxawal sunu xalifa bopp nga xam ne mooy wutu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yéen waa Makka yéen ngeen wut seen xalifa bopp. Bi coow lu bare ñu nekk ci biir tànt bu ñuy wax bani Saayida, ci la coow li bari. Seydina Ali yu nekk këram, Seydina Omar génn. Bi mu génnee wax ne ma ne li ma gis lu yàq gu rëy rëy ngi ci jullit, bu lii amee day lii mooy tàqali ko jullit yi bu faw ak seenu néew doole daal di am. Benn xalifa rek moo fi mën a nekk jiite jullit yi, bu loolu amut lépp day yàqu. Kon nañu fob Ababacar mii nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy la woon na ko ci wàllu diine, ñu taxawal ko mu nekk suñu xalifa. Coow li bari, ku nekk xalaat yi woote, ku nekk génne sa gis-gis, parce que jullit bi may nañ ko siyaasal amma bi, ku nekk am ci sa gis-gis. Coow li bari bu mujj ñu dëppoo ci Ababacar nekk xalifatul muslimin. Loolu it kon nga xam ne kon diisoo ak waxtaan ak génnante ay xalaat Moo andi ñu teg fi Seydina Abubakar. Naka noonu ci guerre yi nga xamante ne am na it, ndax l'islam bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne ñoom bañ du joxe te asaka, ñoom daal nangu nañoo julli, waaye asaka moom gis nañ ñoom dañ leen ci yonent bi leen ko doon laaj, jóge na fi, kon asaka waratu leen. Am ñu fi jógee murtad nañ nekkatuñ ay jullit. Ah, yëpp problème daal di am. Ñi nekk ñi nga xam ne dañoo murtad nekkatuñu ay jullit moom amul problème, ñëpp xam na ne dina ku ci dugg ba ci yàgg tànnal ko sa bopp, kenn forcé wu la ci ba nga dugg ci yoon defatul nga di ci seet seet génn ci. Ñooñu moom dañoo daal taxawal jihaad, xeex ak ñoom ba ñenn ñi ñu dellu ci lislaam, ñenn ñi ñu rey leen. Ñi nga xam ne dañoo bañoon asaka it, jullit yi toog nañ ci discuter ci bi, ndax ñenn ñi gisoon ne ndax ñoom war nañoo xeex ak ñoom di leen rey, ndagam yéen bi daa wax ne digal naa ñu xeex ak jullit bi ba mu wax laa ilaha illallah. Bu ko waxee deretam ñoŋ na, alalam ñoŋ na, léppam ñoŋ. Ci bi nga xam ne xubaraaw yi, boroom xam-xam yeeg Seydina Ali yoom ak yenn yeneen xam-xam yi ñoo ne ah kay asaka ci la, ndax asaka ak Yàlla la joo xam ne dafa war ci ab jullit. Kon su fekkee joxewul ak Yàlla ji, lislaam da ko war a def xeex ak ñoom ngir ñu joxe ak Yàlla ji. Ba ñoom ñëpp maase dëppoo ci loolu, ci lañ xeex ak ñi nga xam ne dañoo bañoon a joxe asaka ba ñu ñenn ñi nangoo joxe asaka, ñenn ñi ñu faagagal leen. Kon nga xam ne ni tànnee xalifa bi, jullit yépp ñoo ci am gis-gis, ndax suñ borom, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ad-diinu an-nasiha, qulna liman, qaal lillahi wa li kitaabihi wa li rusulihi wa li a'immatil muslimin. Kon nga xam ne kon wa li a'immatil muslimin, kon ñépp ñoo war li a'immatil muslimin wa ammatihim. Kon loolu li nga xamante ne ñépp ko seq daal dañ koy diisoo waxtaane ko, waaye kenn du ci jëfandikoo istibdaad bi ray. Mu wax ne bokk na ci li nga xamante ne liberté bi gën a mag te gën a mën a maye toyaaba mooy nga taxaw ci ki nga xamante ne mooy àttekat bi nekkal fi jullit yi, bu nekkul ci yoon wala bu juumee nga taxaw ne ko juum nga, bu juumee nga taxaw ne ko juum nga. Wax ne loolu mooy jihaad bi gën a mag. Afdalul jihaad kalimatu xaqin inda sultaani jaa'ir. Ci loolu, ci yoon woowu ci la xulafaa yu doxoon di diisoo ak population bi ci mbirum àtte ak lu ci jëm ak li ñuy doxalee état bi. Bu ko defee jullit yépp mën cee génne seen gis-gis ci li nga xam ne ñoom ñëpp la yitteel, ñoom ñëpp la doon seen intérêt. Loolu boo jàngee histoire l'islam da nga ko gis, ndax Abu Bakar radiyallahu anhu bi nga xamante ne dañ koo fal mu nekk xalifa, daa yéeg ci kaw minbar bi xutba wax ne inni wulitu alaykum wa lastu bi xayrikum fa in ahsantu fa a'inuni wa in asatu fa qawwimuni ati'uni ma ataxtu llaha wa rasulahu fa in hasaytu llaha fala ta'ata li alaykum. Mu ne da ngeen maa fal de, teg ma seen kanam, waaye loolu warewul ne damaa leen gën. Bu ma defee lu baax jàppale leen ma, su ma deful lu baax jubbanti leen ma, teg ma ci yoon. Da ngeen ma topp li fekk maa ngi topp Yàlla. Bu fekkee toppatuma Yàlla ci yéen, kon yéen waru leen maa topp. Bu ma moyee Yàlla rek waratu leen maa topp.
Naka noonu la Seydina Omar jaaran ci tànkam. Bi ñu ko falee muy xalifa it, yoon woowu la jaar. Ndax loolu la Seydina Omar wax ne bu ngeen gisee ci man ak jeng, na ngeen ma jubbanti. Ci la benn arabi yu jël jaaseem ne ko bu ñu gisee loo xam ne jeng la, ci laa lay jubal, ci leen lay jubbantee ci suñu jaas yi. Omar daal di bég lool, sant Yàlla, ndax gis na ci jullit yi koo xam ne bu defee loo xam ne ak jeng la, ñu mën koo jubbanti. Waaw, xoolal nag si politique islam ci ni mu doxe. Waaw, méngale ko ak ñi nga xam ne dañuy wayoo ci soow di wax ci démocratie. Xanaa kon bu dee démocratie ñi ñoo ñun jullit yi ñoom ñoo ko jëkk a taxawal bu wér, samp ay kenoom ba mu dër, yëkkati ko ba ñëpp di ko seen. Tey yoon wi nga xam ne moom la lislaam tëdd, moom la lislaam rëdd, jullit yi aw ci, xolofaaw yi aw ci, bu fekkoon aw nañ ci problème yëpp dana réglé, te population yi dañ jëfandikoo seen àq nam waree te dara du leen gàllankoor. Kon li ñuy wax ak jeng ak exploité nit ki ci wàllu xalaat ak ci wàllu matériel dafay jóge. Kon ñun lu ñuy jëggaani fekk nañu am ko seen biir. Kon l'islam lim tëral ci wàllu pouvoir, niñ ko war a niñ ci war a am ci wàllu démocratie, diisoo ak da ca aju fam fa àggoon ba léegi réew yu bees sax nga xam ne mooy ñi nga xam ne réew démocratie yi àggaguñ fa. Bu dee ci liberté ci wàllu politique, liberté ci wàllu politique, ci wàllu économie, astafurlah, liberté ci wàllu économie, islam ni mu jëkkee mooy soññ ñi nekk ci biiram, ci biir lislaam ji, ñu farlu ci wàllu liggéey. Qaala ta'ala wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu, amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mu def liggéey mu di jaamu Yàlla ci liggéey boo xam ne da nga koo defee ci kanam boo xam ne bu aw yoon la, sàmm ko ci li ci lislaam digle, loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Mu soññee ci liggéey loolu, wax ne fa izaa qudiyat salaatu fantashiru wabtaxu min fadlillah. Islaam soññee ci jëf, ci liggéey, te wax ne li ki li mu liggéey moo ko moom, moo ko moom, sañ na ci jëfandikoo lu ko soob ci anam koo xam ne dëppoo na dëppoo lu neex Yàlla la. Ngir lislaam may sécurité économie bi ba économie bi dëgër, état bi dëgër, économie bi dëgër, dafa soññee jëme ci farlu ci lépp loo xam ne dafay xëcc ci am koom ci anam gu aw yoon, jàpp soññee ci wàlluk mbay, soññee ci wàlluk commerce, soññee ci wàlluk métier, bàyyiwu dara. Mu digal al munafasata wa abaxal munafasata al xurra, daganal xëccoo ci marché bi ci anam goo xam ne gu aw yoon la. Yonent bi wax ne inna Allaha yuhibbu isaa amila ahadakum amalan an yutqina. Bu képp koo xam ne jëf na ci yéen jëf, na ko xereñ bu baax, jëfe ko bu baax la. Ndax jëf, ndax lii muy liggéeykat, liggéey boobu dafay andil, da koy andil njariñ, waaye andil ko njariñ rek dem ci, waaye day andil njariñ ci boppam, waaye day andil njariñ ñeneen, dana andil njariñ société bi nga xam ne moom lay dund. Islam it bi nga xamante ne digal defal na nit ki mu am liberté ci wàlluk wut liggéey ci lu yokk économie réew mi, watandi ko na lépp loo xam ne dafay andi tadaxum boo xam ne daf koy andil fard bi, lépp loo xam ne nit ki day def day tax mu am tadaxum, inflation, lépp lu koy andi ci nit ki, ak lépp loo xam ne dafay andi inhiraaf, lépp loo xam ne day tax daal alal ji ñenn ñi da ko jagoo ñoom kese, muy intérêt personnel ci bàyyi intérêt général. Loolu islam dox na diggante ak loolu ba loolu du am. Islam noonu la tërale économie ci Ci ni mu ko tëralee mooy dafa andi li ñuy wax sakaat. Ci biir sakaat boobu dana ci andi ba loolu ñu waroon wax léegi bañ a am. Wax ne wa aqimu salaata wa atu sakaat. Islaam digal ki nga xam ne moom la nekk, moom la alal ji nekk ci loxoom, mu xam ne alal ji moo ko moom, waaye ndénkaan rek la ci moom. Yàlla da ko ci wóotu, dafa wóotu suñu borom ci alal ji. Kon nag war naa génne li nga xam ne mooy àq Yàlla ji, mooy sakaat. Te tey dimbale ñi nga xam ne ñooy jegeñaale yi, di dimbale way néew ji doole yi, fuqaraa yi, di dimbale it masaakin yi. Ginnaaw bu génnee asaka mu noppi, dafa am ay ndimbal yoo xam ne da ko war di joxe ci alalam di ngir dimbale ko way néew ji doole. Alxuraan wax ne wa aatuhum mimma lillahi lasi aatikum wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafina fi wa anfiqu mimma ja'alakum mustaxlafina fi. Islaam araamal li ñuy wax kanz, denc alal te jullit yi aajowoo ko, bañ koo dundal ci yoonu Yàlla. Mu digge ci it ne dana waral mbugal mu tar ëllëg yawmal xiyaam. Wallazina yaknizuuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. Islaam it jiital intérêt général ci lépp, ci li nga xamante ne doomu aadama bi mënu koo ñàkk. Tegul ko ci loxo yi nit ki, waaye da koy teg ci loxo yi mu nekk milkan amman. Yonent wax ne ñett kenn suñu ko aaye: ndox, sawara ak ñuy jox jur gi ci xeeti ñam. Ngir it mbir yi jaarale ko ci yoon, am na ñoo xam ne bu ñu amee seen yëfit, lislaam digalu leen ñu soppeeku ca na leen neexe. Gone gu ndaw sëñ ta koo xam ne doonagul mu kàllaf, bu amee alal du sañ a jëfandikoo ci alal ja lu ko soob. Naka noonu safi, ki nga xamante ne am xelam neexut, yaram dafa naqari, duñ ko may mu sañ a jëfandikoo ci alalam lu ko neex. Ki nga xamante ne dafa dof, dof ca dof bu wér-wér, du sañandikoo jëfandikoo ci alalam lu ko neex. Ñett yooyu lislaam ngir bañ yàq-yàq am, aaye ne leen ñuy jëfandikoo seen alal lu leen neex. Islaam nan la aare bakkan doomu aadama, muy deretam, ak nan la aare alalam, ak nan la aare ab deram. Islaam wax ne, Yonent sallallahu wax na: kullul muslimi ala muslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irdu. Jullit bu nekk araam na ci yow ngay tuur deret sa mbokkum jullit. Araam na ci yow ngay lekk alalam ci anam gu dul yoon. Araam na ci yow ngay wax ci ab deram di ko yàq. Mu teg ay sanction yu méttee métti ci képp koo xam ne day yàq ormay ci xeeti crime yi mu di ko def. Bu dee ci bakkan, wax na qaala taala: wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal usna bil usn wa sinna bi sinni wal juruh xisaas. Kon loolu nga def ko ngir sàmm dereti doomu aadama bi, dereti jullit bi. Bu dee ci wàllu alalam, képp koo xam ne dafa jàggati ci alali jàmbur, ci sàcc ko wala mu fëkk ko, li seen lislaam digle mooy ñu dagg loxoom. Wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydihuma jazaan bimaa kaanu ya'maluun, jazaan bimaa kasaba nakaalan minallaahi wallaahu aziizun hakiim. Bu dee ci sàmm der bi it, sàmm deram, képp koo xam ne dafa njaaloo wala mu dafa njaaloo Islam da caa digle ñu dóor ko ci yar yi nga xam ne moom lañ ko doon dóor, bu ci rey waree ñu yar ko. As-saaniyatu wa saani fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda. Islam ak égalité, islam ak égalité, islam ak yamoo. Ñun am na baat yoo xam ne dañ ko faral di xewal léegi ñu ne égalité égalité, bu defee muy coow ci rajo yi ak télévision yi ak yëpp, ba càgg ñu ne ah lu xewi na, la ñu wax mooy parité, ñuy coow ca loolu ba léegi ñu léeg-léeg ñu xewatal leneen. Islam nag loolu xewee ko xewee moom du ci sukkandiku, dafay am ay principes yoo xam ne da ciy sukkandiku bu wér yoo xam ne kenn du ko mën a jalgati. Islam fépp fan la andee égalité? Fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci fi hajjatul widaa, ci xutbaam bu siiw boobu nga xam ne kenn du ko fàtte. Ana lan la ci wax? Ya ayyuhan naas inna rabbakum waahid wa inna abakum waahid kullukum li aadam wa aadam min turab kullukum li aadam wa aadam min turab akramakum inda Allahi atqakum laysa li arabi ala ajami wala li ajami ala arabi wala li ahmar ala abyad wala abyad ala ahmar fadlun illa bi taqwa. Kon égalité foofu la mën a yem. Ci xutbaam boobu yéen noonu yéen nit ñi benn buur rek ngeen am muy Yàlla, benn baay ngeen am muy Adama, yéen a ci bokk yam. Arab gënewul ajam dara, nit ajam it muy làkkat gënewul arab, nit ku ñuul gënul nit ku weex, nit ku weex it gënul nit ku xong, nit ku xong lu dul ci ragal Yàlla, ci jëf-jëf lu baax. Daane xal balax, daane allahumma fashhad, daane alaa fal yuballigh shahid minhum al ghaib. Ci baat yi nga xam ne yonent bi wax na ko ci xutba boobu rek, andi na ci égalité bu wër sëkk-sëkk. Te it nekkul xutba boo xam ne da koy wax ngir gërëm loo rek ñamu nekkal ak population bi kontaan, waaye dañ koo appliqué. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëkk a appliqué ci jëmmi boppam ci bis ba mu tàmbalee jëm ci woote jëm ci lislaam. Ñu gis ne saxaaba yi ko gënoon a yi mu gënoon a fonk teg ci kanam mooy yi nga xam ne moom lañ gënoon a xeeb ci société bi, yi ñu gënoon a xeeb ci société bi ni ki Bilaal al-Abasi, Seydina Bilaal ñu gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Shuayb ar-Rumi ñu gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Himaar ibn Yaasir ñu gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi nga xamante ne waa Quraysh tegul leen fenn, joxuñu woon leen benn xayma, def leen tabaxa bi gën a suufee ci tabaxa bi, maanaam classe bi gën a classe kaw suuf yoo xam ne tegu leen sax dara. Ñooñu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati teg leen ci xaw, yamale leen ak Ababakar, Omar, Usman, ñi nga xam ne ñoo doon gën a doon kilifa. Ba yoo waa kër waa Màkka yi sax dañuy yooxu daane xool leen ñu duñu yamale ñi nga xam ne suñuy jaam la yoon ak suñu am suñu ay ñi ñu ñàkk solo. Mu ne leen waxuma leen sax ma di leen yamale ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, waaye man maag ak mag ñoom ak mag ñoom ñoo yam. Innama ana basarun mislukum ci sopp ko. Kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul lu ko wax, waaye dañ ko jëfee ci lislaam bu bokk ci ay mabadi. Te it bépp barab boo xam ne dem nañ ba gis ne ñoom dañ koy yëkkati ci kaw ñeneen ñi, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu da koy yëkkati ci kaw ñeneen ñi, da ko day bañ. Am na boo xam daa jënd ci marché bi marchandise lu muy soxla ci këram. Seydina Abu Hurayra ne ko man maa la ko yoral, yow doo ko yor. Mu ne déedéet, nit ki kay mu yanu ay bagaasam, ka moom bagaas yee ci gën a Yàlla, man maa ko yanu, kenn du ma ko yanu. Usaamata sahaaba bu mag la, Usaamata ibn Zayd sahaaba bu mag la, ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon la, ku mu bëggoon la lool. Waaye yonent bi mas naa mer ci moom mer boo xam ne te Usaama lan la defoon mooy am na soxna soo xam ne dafa njaaloo woon ci bokk ci li ci waa al-Maxsuumiya, giir la ci giir ko arab. Mu sàcc nag, Usaama ñëw di ko ñaanal daal ngir ñu bañ koo dagg loxoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nan laa koy defee ba noppi nekk ab yonent?
Usaama li nga xamante ne moo alagoon ñi leen jiitu mooy bu kilifa sàccee ñu nëpp nëppal wala ñu ne dañ ko bàyyi. Bu baa bu ku suufee koo xam ne dañ ko daa amut doole wala amut alal wala amut fu mu bokk fu mu ko nawee dëgg-dëgg, bu sàccee ñu dagg loxo. Daane ko xanaa xamul ne Fatima bi nga xam ne mooy sama doom bu sàccoon tey ma dagg loxo. Na ko noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan dundee ak saxaaba yi. Ñi ko wuutu it Ababakar noonu la waxoon. Waxoon naa la léegi ci biñ ko falee muy xalifa daf ne inni wulitu aleykum wa lastu bi xayrikum, da ngeen maa teg seen kanam day waaye gënuma leen. Kon ñoo xam ne moo ñoom Bilaal ak Suhayb Roomi ak Ximaarum Yaasir ñoom ñoo yem ci kanam lépp. Lislaam loolu foofu la indi égalité, ñëpp yem. Ngir xamal ne lislaam xulafaaw yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul loo xam ne ay discours yoo xam ne dañ koy wax ngir gërëmloo population yi rek ngir ñu bëgg ñu kontaan ci ñoom, déedéet, dañ ko appliqué. Am na boo xam ne Seydina Aliyu dafa juyoo ak beneen waaye boo xam ne dañoo xaw a jaxasoo ci wàllu ñàkk a déggante ba àtte war ca. Bi ñëwee Seydina Omar bi nga xam ne moo nekk xalifa, mu ne ko xum yaa Abal Hasan, Abal Hasan jugal. Bi mu jógee mu àtte leen, bi mu noppee mu ne ko damaa daa mel damaa gis sa kanam nga xaw koo ñeggal mu am lu la naqari. Mu ne ko ah kay am na lu ma naqari lool. Mu ne ko lan la? Mu ne ko maa danga maa yëkkati sama daraja foofu ndax da nga ne yaa Abal Hasan te dàkkantal ci arab daa yay yëkkati daraja nit ki. Danga maa waxoon rek, maa waroon wax rek jugal yow Ali comme ni nga waxee waa ji jugal. Xool na ñoom niñ dundee égalité. Waaw, léegi l'islam li ma la wax léegi ci ni mu dundee égalité, ndax gis nga ci régime yi fi nekk ñuy woote ay démocratie, droit de l'homme, ndax gis nga benn fu fa àggoon ak léegi? Ndax ñoom bu ñuy woote égalité di woote droit de l'homme, ña nga jàppale réew yi nga xam ne dañuy def apartheid. Afrique du Sud kañ noonu kañ la fa jógee barki démb. Israël gis nga na nga xam ne moom lay def Palestine yi, te teewut ñépp di ci seetaan. Wala réew yi nga xam ne ñooy woote droit de l'homme, liberté ak égalité, lépp kenn gis ci ñu wax dara. Kon ñi ngi fi jële waaye jëlewuñ fi li fi lislaam jële woon. Ñu ñëw ci nag li nga xamante ne bonne gouvernance. Bonne gouvernance ñu ngi koy coow, waaye l'islam moom nan la gisee bonne gouvernance? Bonne gouvernance bi ñuy soow day l'islam dund na ko 1400 junniy at ak 500, gaa yi ñëw fi naan bëgg a rey ci bonne gouvernance. Islam dafa wax ne régime, taxawal régime bu maandu ci kanam ci kaw suuf dafa mënta ñàkk. Ndax loolu ba tax na l'islam ñaar wala ñett sax bu ñu àndee dañuy wax kenn ne ko jiitul yaay suñu kilifa, ndax xam ne ne nit ñi mënuñoo ñàkk régime boo xam ne moo leen di nos ci seen biir, organiser leen bañ sàmm seen àq ba ay coow xëccoo du am seen biir. Sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yaxillu li salaasatin bi falaatin min al ardi illa umiru alayhim illa amaru alayhim ahaduhum. Kooku nag am ñetti nit lay wax ne faaw ñu am kilifa koo xam ne mooy doon seen kilifa, rawatina nag taxawal régime. Kon nga xam ne taxawal régime moom mun ñàkk ci biir islam. Islam taxawal régime bu pouvoir boo xam ne xam na ne l'islam ne xam ne loolu mënut a ñàkk, ndax nit ñi mënuñoo organiser wu lu dul ci biir régime boo xam ne dafa nekk boo xam ne mooy doxal seeni mbir, di organiser seeni mbir. Loolu mënut a nekk lu dul ci kaw régime am. Ci lañ mën a dund ko dal, mën a taxawal ab pouvoir boo xam ne day taxaw ci kaw shura, ci kaw diisoo. Waaye lan mooy diisoo? Ashura fil islam. Shura dafa mënta ñàkk, ndax alxuraan moo ko digal yonte bi wax na wa shawirhum fil amri. Mbir mii nga yore muy tamit mbirum àdduna mi, Dee ci diisoo ak jullit yi. Mu wax ne bala ngaa andi xalaat boo xam ne dañ ko war a appliquer, na ko diisoo jëkk ba xam lan moo ci jub ak lan moo ci yóoti. Bu loolu jàllee nag wéyal ko, fa isaa azamta fa tawakkal ala Allah. Bu ngeen ko diisoo nag ba taxawal ko ba noppi nag ba tanfiis def ko tanfiisal falaa bul ci benn dingi wakkilul ci Yàlla ci diisoo ko. Ginnaaw bi nga xam ne diisoo nga ba pare nag, li ci def mooy wakkilul ci Yàlla te doxal xalaat bi. Wax ne diisoo melo yoo xam ne yu baax la yoo xam ne ci leen jullit bi mën a sàkkoo tuyaa ba ëllëg di ëpplante ëllëg ab yoon. Wala seen stajaabu li rabbihim wa aqaamu salaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Kon nga xam ne lii ñu di def loo tam ndur mi ndur mi du àdduna sax ak jaamu la Yàlla la goo xam ne ëllëg yawmal xiyaam dañ la ci fay. Nga xam ne kon di jullit yi Shura mënta ñàkk, ndax da leen di jaamu Yàlla goo xam ne dañ leen di ci amal tuyaaba yoo xam ne njariñ li dana feeñ fii ci àdduna ak àllaaxira. Léegi liberté expression, liberté hurriyatu ta'bir, ñu ko faral dégg lool naan pour réew mi mën a nekk réewum démocratie faw réew mi ngir a nekk réewum démocratie boo xam ne nekkul xukkumu istibdaad yi boo xam ne famille rek ñoo koy jagloo di not nit ñi di leen neex. Ngir loolu dañ faaw hurriyatu ta'bir am, liberté expression. Waaye liberté expression day dugg ci sóoraa boobu moo waxoon rek, day dugg ci biir ci pouvoir islam bi nga xam ne day jëfandikoo sooraa, ci la hurriyatu ta'bir di duggaale ci biir. Ndax ci biir loolu bu sooraa amee ci la xalaat yi ubbeeku, kii gis nii kii gis nii, ñu boole xalaat yi fa ko jariñoo. Waaye nag ñi nga xamante ne régime islam bi toxal hurriyatu ta'bir day war a xam ne ki am hurriyatu ta'bir am na ay waajibaat yu ko war tijaa ihtiraam xuquuqul insaan, xuquuqul aaxarin. Faaw mu am ne am na lu ko war ci sàmmonte xuquuqul aaxarin. Islam moom lum la may faaw nga am foo yem ba doo mën a tooñ keneen ki nga xam ne jot moom it nga war a sàmm ak keneen. Lislaam nan la tërale régime ci wàllu boo xam ne day tax sa kaw ci kam kooku démocratie, régime boo xam ne ci démocratie lay sukkandikoo, te démocratie moo ko waxee maa ngi jublu Shura. L'islam du wax jullit bi ne ko jullit yi ne leen régime sàngam na ngeen ko topp di ko doxe. Waaye bu boobaa kon dana metti lool suñ demee ba nga xam ne def nañ, bu fekkoon jamono yi nga xam ne régime bi nga xam ne Seydina Omar moom laa dund ak Seydina Abubakar ma ko ci daan ko dund, suñ bëggoon fexe ba ne booba rek ci la ngeen dund, ci nañ ko tëral ñoom ci siixa ba du soppi, waaye dafa bàyyi ci société bu ne ñu seet régime ba xam ne moo méngoo ak jamonoom te moo mën a ci la ñuy atteindre seeni objectif. Waaye nag ñu ak lu mën a xew ñu bàyyi benn principe boo xam ne mënut a ñàkk ci régime ba, muy Shura faaw mu am ci biir ci mbépp ci lépp lu ñu dund nag. Mabdaw Shura da ci am ci mboolem domaine yi nga xam ne dañ koy dund ci wàllu régime boobu nga xam ne mooy régime bi nga xamante ne moom la ñuy dund ci jamono ju mën a doon. Ndax bu fekkoon lislaam la ne yéen ñi nga xam ne jullit yi faaw bu ñu taxawalee régime islamique ñaari parlement ma looy am, mooy majlisu suyuux ak ak kii ak assemblée beneen niyaaba. Bu ñu ko taxawalee léegi nit ñi ñooy tànn député yi pour ñu représenter fa population bi ak ñooy tànn chef de l'État. Loolu islam da ko bàyyi ak ñoom ndax day soppiku ci jamono yu nekk. Waaye nag li muy soppiku ci jamono yu nekk kenn duñ leen bàyyi ci lu dul mu kaw ci anam goo xam ne da leen di orienté ne mabda u soora faw mu am ci, faw diisoo am ci ba li xam ne moom la jullit yi bëgg kooko doxal. Kon ñoo xam ne Ndagam dafa lislaam dafa rëdd ne faw mabda usura am ci régime bu mu mën di doon, faw diisoo am ci seen biir. Loola Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko appliqué ci ay jamono, ci dund bi lépp, bàyyiwul dara. Islaam da ko appliqué ci ay jamonoom ci dund bi lépp, waaye lépp lu mu appliqué ci ay jamonoom ci dund bi lépp wanewul ne kenn du ci dégg ne kon ndagam diisoo la rek ba ci àtte yi yooyu. Déedéet, àtte yi àtte Yàlla du soppi, dañ koy teg fee moom. Yonent sallallahu alayhi wasallam ci shura boobu ni ma la ko waxee léegi, ci jamono yépp lañ ko daan jëfandikoo. Ci misaal bi nga xamante ñu ngi xeex xeexu Badar, yow Badrin, ñu war a daje Qurayshin, bañ ne Abu Sufyaan mi ngi jóge Saam yor ak karawaan war a jaar Madina frontière bi, te alali jullit yi ñu téye ko fee ca Makka, dara yaruñ ko. Bi nga xamante ne xabar bi dikk na, da leen bàyyi laaj leen seen xalaat. Ñoom ñëpp ne liñ gis mooy waaj ngir xeex. Nga xam ne yonent bi seen jëlul benn décision lu dul ba jullit yëpp dañoo dëppoo ci ne dañuy xeex ak ñoom. Mu diisoo leen ci ba ñëpp ne d'accord nañ ci ñu génn pour xeex ak moom. Naka noonu Uhud, xeexu Uhud, yenn saa sam nekk na loo xam ne diisoo tax, waaye moom li ñu diisoo woon sax àndu ci. Bañ naan ko sax bu la neexee toog, ndax ndagam yow tànnoo xeex, bu la neexee toog. Mu ne ab yonente boo xasee sol mbaxana mi muy jihaati yoon du def muy lëpp. Naka noonu yonent bi noonu mu jaaroon, saxaaba yi noonu laan jaaroon, daan diisoo ci wàllu àtte yi, di balulu àtte yi ci Alxuraan ak sunna. Lépp loo xamante ne Alxuraan andi mi ngi ci biir waaye gisuñ ko, seen gisuñ ko ci Alxuraan, gisuñ ko ci sunna, ñuy jëfandikoo xalaat ak gis-gis te diisoo nit ñi. Ndax Seydina Omar la wax mu ne benn xalaat mel ni nee na ak wëñ su ndaw la, ñaari xalaat soo ko boolee nee na muy doon ñaari wëñ ko xaw a dëgër, waaye nee na soo ko defee mu ñett nee na mu daa doon buum bu dëgër. Naka noonu la ci gën a yokk buum ngay gën a dëgër. Naka noonu ci domaine yépp lañ daan diisoo. Bi nga xamante ne ubbi nañ lislaam, dugal na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon da ngeen dem ba yilif Romain Saam, da ngeen dem ba yilif Perse, te booba kat lislaam day doog a jug, day doog a jug. Bañ demee ba nga xam ne Yàlla la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon am na, ndax xamoon ne dañu am, saaba yi gëmoon nañ ko. Bañ demee ba ubbi réew yooyu ba di fa dugal lislaam, jamonoy Seydina Omar fekk moo nekk xalifa, amutoon salaire te bàyyi woon na commerce bi mu daan def, ndax liggéenti mbiru état bi tax na mëntu ko boole ak liggéey. Daf leen wax ne leen man kat mënumaa ñàkk lu ma dunde maak sama njaboot. Bi julli ji toogee ñu discuter ci la Seydina Ali wax ne nañ ko jox lim sàngam mu mën cee dundee moo ak njabootam. Waaye loolu bañ koy diisoo yi jullit yépp la ci doon diisoo. Naka noonu la ñuy wax adl, justice. Adl mooy régime islamique bi dafa war a jox képp koo xam ne am nga àq mu jox la sa àq, te bañ a xool sa place ci société bi, wala sa ban nationalité nga yor, wala ban couleur nga yor, wala jën diine nga yor, wala ndax yow ku jege régime bi nga mbokk nga ci ñi nga xam ne ñooy doxal nguur gi wala doxal ko ci. Loolu lépp islam yooyu ixtibaar yépp islam da koy teg fële, seet la nga xam ne mooy sa àq rek nga am ko, la nga yelloo ñu am ko. Xaala taala yaa ayyuha allazina amanu kunu qawwamina bil qist shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu in tulwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima xabira. Islam andi maandu ci wàllu àtte, te bu ñu ko temps bi may ñu gën ko mën a yaatal, ndax maandu ci wàllu àtte Ndax ci la dëgg di mën a feeñe, li nga xam ne mooy neen naax saay. Islaam du ci xool ñaar ñiy xuloo. Moo xam ñi xuloo ay jullit lañu wala duñu ay jullit, ak nu mu mën di doon ñoo yem ci kaw kanam yoon. Kenn du jël àq kenn di ko jox kenn. Kon adl muy maandute jëfandikoo nañ ko ci dunduk islam bi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëfale mabaadi yépp yi nga xam ne laaj na ko ñu jox ko. Loolu ci la tàmbale ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi jiite ci ñoom la tàmbale. Kon loolu doy na sëkk rek maandute bi nga xamante ne am na ci biir jullit yi, li nga xam ne di amoon na diggante Usaama ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci bi muy ràmm jigéen jooju nga xam ne daa bokk ci Banu Maxsumiyya, ci li ko yonent salaam mere te xamel ko ne amut ku ñuy ràññee diggante ci foron ci ate Yàlla, amut ku ñuy ràññee diggante naan kii kilifa la wala kii du kilifa. Ñëpp ñoo yam ci kanam Yàlla ba wax ne sama doom jii di Fatimatu bu fekkoon dafa sàcc sax kon damay dagg loxoom. Kon xam ne lislaam moom maandute lay andi, te it bu fekkoon mooy nañ ci jàpp ko pratique ko duñ soxla laal ci ñu fu ñuy jëggaani benn régime boo xam ne moo ñuy doxal suñu wàllu àdduna, te régime boo xam ne dafa yeew wàllu àdduna ci ko àllaaxira, nga xam ne li ngay doxee ci wàllu àdduna dañ la ciy bindal tuyaaba ëllëg ci yawmal xiyaam, amul fenn, ndax fii moom seen régime dañ naan la loo ci jëf àdduna rek la yem. Kon na jullit yi bokk gën a góorgóorlu, kenn ku ne fa kàttanam toll mu taxaw fa, ñu taxawal ci lislaam ci sunu anam fa mu toll. Bala ñu taxawal pouvoir islamique dañ ko jéem a taxawal ci suñu biir famille, suñu biir njaboot, suñu biir ay daayira, suñu biir ak xilaafa ak leneen ak leneen. Bu ko defee lislaam ci gën a mën a dëgër baax a baax. Ñu gis nag wax dëgg Yàlla suñu kilifa diine yi jàmbaale leen lool ci tegalu ci wàllu lislaam ba lu ñëw duñ mel ni xob lu ñëw fakkaal ñu lu waaye man di wax li nga xam ne lislaam yi moom la fi doon, loolu la ñoom ci la ñuy aw, duñu ci awre. Ndax Sëriñ Tuubaa moom lu yenn sallallahu alayhi wasallam rëddoon ca la aw awaale ci ak njabootam, képp ku ko yaakaar it ci nga fas yéene aw. Kon ngi dégg nga ci ne lislaam lépp loo xam ne àqi doomu aadama la, liberté doomu aadama la, matale na ko, dara sukku ci, dara sukku ci. Comme temps bi dafa xaw a xat nag te tey xaw na bari, dañuy tënk fii rek. Boo defee di jégalu ñëpp te xam ne lépp lu ci manqué ci matati doomu aadama la ak suñ xam-xam bu am fu mu yam rek. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant Sëriñ Ahma ñoom ak mboolem kilifa yi nga xam ne am nañ kóolute ci ñun ba jox ñu liggéey bi nga xam ne dañu see jubloo encouragé rek ak ñu gën a farlu ci gëstu bu baax a baax a baax. Nga xam ne dañ naan la doomi mbër jàngal bëre, ndax lu yàgg-yàgg dañ la arène bi kat sa bàyyi ci nekkoon kaay mi ngi ci. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ndokkal ñëpp ci weeru tedd wi, di ñaan sunu borom boole ñi nga xam ne sunu borom suñu salaatu wax na dafa ca da leen wax ne man sama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma ta'akhkhara. Ñi nga xam ne dañoo woor weeru koor ci gëm Yàlla rek tax, suñu borom dina jégal seen bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, Yàlla nañ ci bokk te nangul ñu ci ay jaamu Yàlla yi ñu ci def yépp ci naafile geeg lépp, ba bu nu ko nangalee it mu fulal nu ko, bu nu ko fulalee it mu dencal na ko foo xam ne yàqu du fa egg. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maam Thierno Mbacké, ñu ngi lay ñaanal suñu borom mu yokk sa xam-xam, yokk sa taxawaay ci liggéey bi. Xam naa duñu guddal, dañuy fàttali ne suba insha allahu taala Sëriñ Modou Diouf moo fi war a waxtaan ci wàllu localité yi, ci maanaam décentralisation, acte 3 de décentralisation. Waaw, suba insha allah Modou Diouf. Bu ci dimanche ja docteur yi daañu fi invité ay docteur yoo xam ne insha allah dañu waxtaan ci wàllu fegu, al wiqaayatu xayru min al ilaaj, fegu moo gën faju. Bañ demee ba ca altine ja, Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Njoogu, alxidma fi tarixa al muridiya, liggéey ci yoonu murid. Bu demee ba ca talaata ja, Sëriñ Hamsatu Mbacké, Sëriñ Abdul Ahad, daruratu hifz turaas alxadimi yi, nu ñu war a mën a sàmmoo ndonol sëñ bi, nuñ ko war a mën a téye bu baax a baax. Kon li muy programme bi, xam naa dañuy jox Sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Koso moom sëriñ Muntaxa mu am taxaw seetlu ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom la sëriñ bi doon waxtaan. Sëriñ Moustapha, bismillah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di ci jiital kilifa bu tedd bi di borom dëkk bi, di ko ñaanal suñu borom dolli ko dëgëral, di ko siyaare itam sunu maam ju baax jim fi wutu bu yàggul, ñaan di ko siyaare mbokk yépp, rawatina waa barab bii, waaye di ko siyaare xalifa bi Sëriñ Abbas, tey ñaan Yàlla ndono li Yàlla na woyof ci moom. Di siyaare mbokki jullit yi fi teew, suñu mbokki taalibe yi ñëpp ñoo ngi leen di siyaare, di siyaare suñu kilifa yu baax yi ñu feggoon. Dana jafe lool ci wax ci ginnaaw sëriñ bi, rawatina donga buy wax ci kaname ay ustaasam. Ba mel ne samay ustaas rek ñoo ma seq, waaye dana baax nit ki bu ko ay ustaasam jàngalee itam mu tari ci seen kanam, ndax day tax bu juumee rek ñu gàggantiwaat ko mu jàll, lu mu ci xamutoon ñu xamalaat ko ko. Loolu moo ñu may fitu ñu mën cee wax ci sunu xalaat. Sëriñ bi, waxtaan wi diglu nañ ko bu baax, yokk nañ ci bu baax it, dolliku nañ ci wàllu alxorriyatu fil islaam. Xam naa du ma ci wax lu bari sax, ndax li ma ci teew lu bariwul, waaye li ma ciy jiital rek mooy ne man xorriya bi moom li nga wax, li ma ci déggee mooy ne dafa mel ne baatu xorriya fil islaam moom dafa mel ne da koo gane si, waaye lislaam dafa mel ne buñ xoolee ci histoire bu amuñu woon problème mu xorriya, ndax lislaam ci jëm boppam dafa dikk ngir taxriir nit ñi. Ku dikk ngir taxriir nit ñi nag doo am xorriya nit ñi nga di ko gàllankoor, du doon sa problème. Ndax njëlbeen gi day mel ne amuñu woon jafe-jafe ci di ko jàngat sax lu bari. Boo xoolee ginnaaw bi rek lañ commencé di ko tudd, di tudd xorriya ci lislaam, waaye dafa mel ne lislaam moom naka jekk ba mu dooree ba léegi ci lu taxriir nit ki ci la nekk. Ndax bu fekkonte ne lislaam day teg, maanaam day forcer nit ñi, ci ni ma ko gisee day mel ne kon la mu leen di forcer ci imaan lay doon. Ndegam lislaam forcé wul nit ñi ci imaan nag, du leen forcer ci leneen, ndax imaan bi nga xam ne moo war a jiitu ci nit ki, te ginnaaw dafa wax ne laa ikraha fi diin, lislaam du forcer kenn ci dugg ci diine. Kon kooku day mel ne moo njëkk a woote ci xorriya. Bu fekkente ne xam xool nañ xorriya dëgg-dëgg, kon moo ci njëkk a woote, ndax moom lii tax gëm gi nga xam ne ñu bari bari dañ ci daan forcer ci lu ko jiitu, moom bi mu dikkee forcé wu ci kenn, laa ikraha fi diini la wax. Kon loolu danañ ci xamee ne lislaam moo njëkk a jox xorriya nit. Am na ci lu bari loo xam ne jaar nga ci fi mu fekkoon jigéen, martaba bi mu ko fekkoon ak fi mu ko yóbbu. Fa man saa fal yumin, fa man saa fal yakfur. Kon ñaar yooyu mën nañ ci sukkandiku tegtale ne lislaam moom forcé wut kenn ci mu topp ko, lu ci ne da cee joxe xorriya. Comme naka jekk da daan joxe xorriya ci loolu nag, léegi li ñu war a wax dëgg-dëgg kay mooy xorriya bi ñu tubaab yi andi di ñu ko wax naan ñu xorriya xorriya, dañoo war a taxawaat xool ba xam xorriya boobu lan lañ ci jublu ak mooy lan. Ndax bu fekkee lislaam dafa fekkoon ñu not nit ñi, di leen jënd ay jaam, di def ay jaam, lislaam xeex loolu ba mu deñ. Ndax ni mu ko xeexe, boo seetloo ci li sëñ bi wax, li ma ci jàngat mooy ne lislaam bi mu dikkee fekk ay jaam bari ci àdduna bi, mënta tëb tëb dindi ko, waaye ni mu ko dindee stratégie bu yomb la, mooy ne jëmmi jullit bi sax néew ko bul am jaam, waaye problème boo def mu ne la kafaaraal ab jaam. Waaw, boo giñee ngiñ la teeñ, mu ne la goreelub jaam.
Nga zihaar, mu ne la goreelu jaam. Nga xamante ni yu baree baree bari ci lislaam boo ko defee ba ñu war laa teg ay daan sax, daan yañ lay teg dañ naan la goreelul ab jaam. Kon day mel ne lislaam bi mu dikkee li mu njëkk a def mooy taxriir nit ñi ba kenn ku nekk moom boppam. Kon kooku yaakaar naa du ku ñu war a tuumaal ci ne moom dafa tënk nit ñi. Waaye bu loolu lépp weesoo, ndax li ñu tubaab yi tuddee xorriya, muy nga xam ne ginnaaw lislaam li ma bëgg, li ma njëkkoon a wax muy ginnaaw nit ki gëm gi sax lislaam forcé wu ko ci. Léegi nag yow bi nga xoolee ba gëm lislaam nag, lislaam nag ne la àtte yi moom boo duggul ci lislaam teguma la ko, waaye boo tànnalee sa bopp nag dugg ci lislaam, kon yaa tànnal sa bopp àttey lislaam dal ci sa kaw. Kon ba tey dindeegut xorriya nit ki. Kon loolu bokk na ci li ma ci seetlu. Waaye liñ ci war a seetluwaat dëgg-dëgg mooy yaakaar naa ne am na loo xam ne mënta ñàkk, ndax lii ñu tubaab yi wax xorriya moom mooy xorriya wala mooy yàq aw askan. Masalan bu dee ci dañuy wax ne nit ki am na xorriya ci boppam, te benn boroom xam-xam bu mag dafa wax ne xorriya nit ki mi ngi war a yem ci fi catu bakkanam yem, ndax fi sa catu bakkan yem fi la sa xorriya war a yem, xorriya keneen nag war fee tam. Waaye léegi ndax léegi li ñu tubaab yi indil nañu mooy xorriya ci nit ku nekk def loola neex. Ci misaal fii sëñ bi daanoo danaa ci agsi léegi, waaye faaw ñu tudd ko, muy bu dee ci wàllu xorriyatu taxbiir nga xam ne ci la daanoo, tudd na ko léegi. Ndax léegi nit ki war naa am xorriya ci bu ko neexee songu derub jàmbur wax ca lu ko neex, ñu ne xorriyatu taxbiir la. Loolu mat naa bàyyiwaat xel, ndax yi ñuy indil ñun waa lislaam naan ñu xorriya xorriya xorriya, dañ ko war a xoolaat ba xam ndax est-ce que ñoom ñi ñu koy indil ndax indi nañ ci ndax tey ñi ñuy wax naan ay xorriya, boo demee ci seen réew ya ñuy wax woote waa ay xorriya, seen kaso yaa ngi fees del. Lu tax ñu tëj nit ñi? Dañoo tooñ ay jaam. Kon xorriya buñ koy wax dafa mel ne daa am fu mu war a tàmbalee ak fu mu war a yem, ci li nga xam ne bokk na ci liñ ci war a jàngataat, nga xam ne du ñu indil rek ne ñu lislaam day tënk nit ñi, dañoo war a am xorriya, ñu daal di jàpp ne rek loolu ñu indil lañ ko war a téye. Ndax xam nañ ne xorriya total moom, maanaam liberté totale mënta am. Ala kulli xaal liberté totale mënta am, ndax léegi liberté totale bu amee kon day mel ne nit ku nekk sañ ngaa tooñ sa borom, te loolu kenn ku nekk xam na ne ñi nga xam ne attewoowuñ ay diine sax dañuy attewoo ci seeni axlaaq yi, seeni jikko wala seeni aada, ñooñu nanguwuñ loolu. Kon loolu baax na ci ñu xoolaat ko bu baax. Xam nañ ne ci liñ doon wax léegi, lislaam ci liñ ci war a bàyyiwaat xel, nga xamante ni moom xam nañ ne am na ci xorriya, tudd sëñ bi tudd na ko léegi, mooy xorriyatul iqtisaadiya. Ginnaaw bu mu jógee ci xorriya boobu, xorriyatul iqtisaadiya mooy économie, war nañoo fexe ba kon lislaam am ci xorriya, te mooy lii ñuy woote woo léegi nii rek naan fexe ba nit ki, maanaam jullit ñi am lu leen doy ci anam gu nekk. Ndax bu loolu amul mooy waral tinki gi nga xam ne lislaam tinki woon nañu ko ci jéngi yu njëkk ya, du ñàkk ñu delluwaat ci. Te loolu mat na cee bàyyi xel, surtout xoriyatu iqtisaadiya bi ni li nga ci wax baax nañu jàngataat ko te xoolaat ko, ndax dafa nekk lu mënta ñàkk. Ndax bu nit ki amul ak gore ci boppam, yaakaar naa ne rawatina ci alalam wala ci économie am, du mën a am mukk xorriya ci ay atteem. Ndax boo ko xoolee lu mel ne suñ réew yi li ñu fi gis nii, nga xam ne ñàkk gu ñàkk xorriya ci iqtisaadiya bokk na ci li ñu indil ay jafe-jafe yu bari, nga xam ne atte yu baree bari dañ koy jëggaani ci bitim réew wala yu na demee, te loolu ay xuwaat, maanaam ay force ñooy dikk di tamwiil sunu réew yi, di leen financer, waaye di leen waral yeneen i atte yoo xamante ni bokkut ak seeni idée wala bokkut ak suñuy aada ñun wala bokkut ak suñu diine. Kon Xorriyat iqtisaadi boobu li ma ci wax, ci li ci sëñ bi wax, li ma ci dolli mooy ne ñun moom war nañ cee mën a mucc, ndax Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu jox nañu ci misaal yu doy sëkk. Ndax ba muy soññee ci liggéey, misaal mi sax mën naa dikk ci bi muy soññee jumaay Tuubaa te laajoon murid yi kenn ku ne mu laaj la 28 dërëm bañ ko boolee ci yooyu jamono wax nañ ne matoon na 5 million. Ba mu ko dajalee ba def ko benn mu woo leen ñu ñëw, mooy leen lii damaa bëgg ngeen góorgóorlu ci jéem cee mënal seen bopp ba bu ëllëgee lu leen soxlaati defe ko nii. Ndax bu la nit ki da ngaa war a góorgóorlu ba kenn bañ laa mënal ba nga mën a mënal sa bopp, ndax ku la mënal sañal la, te ka lay sañal kat yàlla na fekk muy ka la war a sañal. Loolu buñ ci dellusiwaatee mel na ne loolu war nañ ci taxawaat bàyyi ci xel, ndax bu fekkee wàllu bi mënaluñ ci suñ bopp, yaakaar naa ñeneen danañ ci dugg, te buñ ci duggee lañ ñuy jox di ñu ko mënal danañ ñu ca teg leneen loo xamante ni du dëppoog suñuy kii ni nga xam ne noonu lay amee ci anam yu bari. Kon bokk na ci lislaam xorriya gi mu jox nit mooy yaatal ko, nga xam ne tënk ko ci dara, nga xam ne day mel ne ab jullit bu xasee ba ci wàllu éducation sax, nga xam ne nit ki bu xasee jàng, bu ko lislaam waxee ne ko li nga mënta ñàkk xam mooy say farata, li nga xam ne moom nga yéenale mbiri sa jaamu yàlla. Loola rek boo ko xasee xam ba noppi day mel ne la ca des dala caa goreel, lu la neex mën nga ko caa jàng. Kon loolu lislaam tënkul nit ki ci forcé ko ci ne ko leen rek nga war a jàng, forcé wu ko ne ko lislaam kese nga war a jàng, waaye lislaam dafa am loo xam ne boo ko ci jàngee ba noppi sax leneen la ci des lépp loola ci neex ngay jàng. Bu la neexee nga jàngi mbay, bu la neexee nga jàngi leneen lu mën a doon loo xam ne mën naa yéwénal sa àdduna. Kon day mel ne xorriya dëgg moom suñ koy wax ci lislaam moo tax ñuy wax. Waaye bi ma ci mujje te mooy bi ma tuddoon léegi sëñ bi wax ko, buñ ñu juumloo ñun jullit ñi ci andil ñu rek ay baat tudde ko xorriya tax ñun tam ñu bëgg a am complexe fekk leen ci. Ci xam nañ ne ci lislaam nit ku nekk dafa am say àq yoo xamante ni yaa ko moom ak ay àq yoo xam ne sab jàmbur moo ko moom. Àq yooyu nag dafa mel ne lislaam daf ko teg ngir protéger société bi, ndax bu fekkente ne kenn ku nekk la nga amoon say àq dañ ciy jël lenn, keneen jël leneen, keneen jël leneen, ñu boole loola ngir société bi mën a bokk loola di ko dunde. Kon loolu mooy waral ne mënta ñàkk kenn ku nekk ci sa àq am ca foo ca yam, sa moroom tàmbalee fa ca des. Waaye su fekkente ne doomu aadama bi am na liberté ci moroomam, bu ko neexee gaañ ko te kenn du ko wax dara, ñu ne liberté la, wala bu rayee bu rayee mbokkam itam ñu ne xorriya la, xorriya tax na kenn du ko taazib, kenn du ko mbugal mbugal mu, kenn du ko tëj peine de la mort wala leneen ak leneen, wala kenn du ko rey. Bu ëllëgee kooka bu fekkee dañ ko tëj wala dara, bu ñu ko génnee mu rayaat ñeneen ñu ëpp ñooña. Loolu yaakaar naa ne bu fekkee loolu mooy xorriya, boobu xorriya ak ku ko mën a andi baaxul te du lu am njariñ. Su fekkee xorriya itam mooy lii ñuy wax léegi ci liberté de la presse, nga xamante ni nit ki sañ naa song mbokkum jullitam, xas ko, teg ci deram lu ñaaw, yàqal ko ci kanamu, rusloo ko ci kanamu ay morom, wax ci moom lu ko neex, ba noppi ñu ne loolu xorriya maye na ko. Yaakaar naa bu fekkee loolu mooy xorriya, war nañoo deltuwaat gannaaw xoolaat boobu xorriya ba xam ndax lu war a am la wala lu warta am la. Su fekkee xorriya mooy bu la neexee seet ki nit ñi gën a fonk, ki nit ñi gën a bëgg, nga xam ne moom lañ def seen daj xol, nga jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam caricaturé ko, photo ko, wax ci moom lu la neex, baa nga jël am Serigne Touba wax ci moom lu la neex, photo ko, waa nga melal ko nu la neex, bu ñu waxee nga ne liberté d'expression la. Yaakaar naa bu fekkee yooyu liberté lañ ñuy indil wala tubaab yi dañu ko indil wala ñeneen diñu ko indil, loolu war nañoo xoolaat yooyu liberté te bañ koo jël, waaye xoolaat nan lañ ciy taxawee. Kon li may daaneel daal mooy liberté moom dafa mel ne mësta am problème ci lislaam, ndax moom ba mu dikkee ba léegi ci loolu la doon xeex, ci li ma ci seetlu, nga xam ne la ci jiitu ci ni ma ko waxee woon, nga xam ne indi na lu ci ne, indi na ci ay points yoo xam ne tax na Yaakaar naa ne li ñu doon tuddee jaam moom, bu fekkee dem nañ ba mu jeex ci àdduna bi, day mel ne lislaam moo ko xeex. Day mel ne ci programme lislaam itam ci lañ doxee ba loola génn ca. Kon sëñ bi, yooyu bokkoon na ci yi nga xam ne rek seetlu naa ko ci biir waxtaan wi. Ma yaakaar ne su fekkente ne dañuy woote xorriya léegi, nit ñi di ko dégg, jàpp ne kenn ku ne dafa war a am liberté ci boppam. Liberté boobu war nañ ko mën a xool fan la ci nit ku nekk, fan la liberté am tàmbalee ak fan la yam. Ndax bu fekkee da nga am àq itam, yow ni nga amee liberté, sa moroom war na ko amee liberté. Waaye yaakaar naa ne liberté boobu war naa am lu dox seen diggante, ndax mooy tax du ngeen mën a mooy tax kenn du mën a tooñ sa moroom. Waaye bu fekkente ne kum neex song sa moroom tooñ ko, te bu ñu waxee nga ne liberté la, yaakaar naa boobu liberté baax na ñu jàngaat ko, xoolaat ko, xool lañ ci kii. Kon maa ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.